عند بابك يا جليل.
Ayca, li gën a fees ci boppu yéenekaay yi tey, dama koy tàmbaleeg Vox Populi. Vox Populi ak la mu xëyandoog ñun, nee na Amadou Ba et sa nouvelle responsabilité en position de combat. Jamono ji Amadou Ba ak responsabilité yu yeesam, maanaam parti ba mu teg mu tudd Nouvelle Responsabilité, ñoom nag daal di nañu teg seen position ngir mën a naqarlu ni ñuy joftee jëm seenub liggéey, seenub leader. Le chef de l'opposition et ses hommes marquent leur territoire en se radicalisant. Ñoom ñi nga xamante ne ñoo di chef de l'opposition bi di Amadou Ba ak ñamu àndal, fi mu nekk nii nag ñu ngay marqué seenu empreinte ngir wane fa ñuy seq seen i jéego jëm, te it fas yéene doon nag ñu àndul ci lenn loo xamante ne luy nasaxal la wala lu ni mel. Moom journal bi ñëw ci ñun, Vox Populi, menace ya nga xamante ne daal dinañu ko teg ci ndoddam moom Amadou Ba ci wàllu teg gi immunité parlementaire am, maanaam mbalaanu killaay ga gàllu ca moom. Ñenn ñi wala sax état bi wala sax nguur gi wala yoon fas yéene nara teggi lenn ca loola. Moom Vox Populi di ñu ko xëyandoog ne ñoom ñi nga xamante ne ñoom la ànd ak nag ñu ngay yëglu ne du ñu bàyyi benn yoon kuy nasaxal seenub leader. Moom Vox Populi xëye koog ñun ci xët mu njëkk mi. Jamono jooju Guy Marius Sagna salue la pédagogie de Sonko au peuple. Ni Sonko di doxalee ak askan wi, moom Guy Marius Sagna nee nañ mu ngi koy rafetlu. Vox Populi xëye koog ñun ci xëtam bu njëkk. Walf Quotidien la mu xëyee ñun tey nee na Pastef en roue libre, di essoufflement des opposants et activistes. Yenn ci ay opposants ak ay activistes yoo xamante ne daal dinañ leen nag ne yem leen seen place wala sax teg leen loxo wala tëkku leen, ba tax ñenn ñi fas yéene tuñu jëfee wala sax am lu ñuy sóoraale. Nee nañ Pastef dafa mel ni fi mu nekk nii daal mu ngi ci en roue libre, mu ngay doxal na mu neex na mu ko neexee. Walf Quotidien moom loolu la junj ci xët mu njëkk mi. Assane Samb, analyste politique, nee na la demande sociale, la vraie opposition. En tout cas li opposition jamono ji mooy li ñu soxla, li askan wi soxla, te mooy jafe-jafe yi ñuy dund. Moom Walf Quotidien xëyee ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Le Quotidien. La mu xëyee ak ñun nee na la grande complainte jamono ji ak indemnisation des victimes de 2021 2024. Yenn ci ay victimes yi nga xamante ne ñoo loru woon ci 2021 ak 2024, diggante 2021 ba 2024, ci jàppante yi fi amoon. Moom journal bi nee na ñu bëri nag ànduñu ci, ñenn ñi ànd nañ ci, ñenn ñi ànduñu ci, ak naqar ga ca bàyyeekoo wala sax jàmbat ga ca bàyyeekoo. Les oubliés se rappellent au souvenir de l'État. Amadou Ba numéro 2 invoque les mesures de Macky Sall en 2012. Jamono ji nga xamante ne ñenn ñi nga xamante ne gis nañu ne dañ leen cee beddi, di xam ne nag ñoom ca la ñu bokkoon te dañ leen beddi ca mbir mi. Kii di Amadou Ba numéro 2 bokk ci Pastef, moom nee na nag mesure la boo xamante ne wala sax jafe-jafe yëpp ko indi mooy Macky Sall ci atum 2012. Moom Le Quotidien xëye ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Sud Quotidien. Nee na supposée demande de levée de l'immunité parlementaire de l'ancien premier ministre Amadou Ba, la nouvelle responsabilité contre-attaque. Nouvelle responsabilité jamono ji daal dinañu ameel seenu payu, maanaam seenu contre attaqué ngir nag indi tontu ci la ñu nar a teg gi mbalaanu kiirlaayuk Amadou Ba, maanaam ci wàllu députation la ca aajow. Moom Sud Quotidien xëye ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Les Échos. La mu xëyee ñu nee na Dakar, Kédougou et Saint-Louis hyper bondé. Jamono ji Dakar, Kédougou ak Saint-Louis ca fa nga xamante ne fa la ñuy denc wala sax fa caabi di faree ginnaaw ñi ñuy teg loxo jamono ji di gën di bëri, prison yi gën a bëri ci ñañu teg ay daan wala fa gën a bëri ay prisonniers bokk na ci Dakar, Kédougou ak Saint-Louis. Fi mu nekk nii fees dell la daal di def. Moom Les Échos xëye ko ñun ci xët mu njëkk mi, nee na Kédougou lu toll ci 100 boo jël 501% taux d'occupation. Waaw, 100 boo jël 500 yaag lu tegal benn ci 100 boo jël, ce qui veut dire que ne dépassé nañu ko largement. Moom journal bi ñëw ci ñun ci xët mu njëkk mi dañu ko fàttali. Ca Ndar moom 100 boo jël 360, waaw, 60 yaag juróom benn la ñu ko remplir, maanaam 100 boo jël 360, ce qui veut dire que dépassé nañ sax taux ba. Moom journal bi ñëw ci ñun. Dakar moom 100 boo jël 303 yi lu tegal. Moom journal bi ñëw ci ñun ci xët mu njëkk mi di ñu ko fàttali. Les Échos, nouvelle responsabilité, bouclier de Amadou Ba. Ñoom nouvelle responsabilité ak bouclier bi ñu bëgg a teg ci kanamu Amadou Ba ngir nag défendre ko. Enquête la mu xëyee ñoom ci beneen xët, ci beneen xibaar, nee na une diplomatie à l'épreuve. Jamono ji candidature Amadou Hott foofu la ca BAD, Banque africaine de développement. Moom Amadou Hott, enquête nee na wàllub diplomatie boo xamante ne na fi mu nekk nii mu ngi ci natt. Moom journal bi ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk. Direct News la mu xëyee ñun tey nee na un débat biaisé et juridiquement effondré. Moom journal bi teggi l'immunité parlementaire, maanaam malaanu kiirlaay Bu Moustapha Diop, Amadou Ba ak Birima Mangara. Nee na lii nag nekk na débat boo xamante ne yëfi naxa sa xandang la wala yoo xamante ne nag xëñ na tegu yenuwul maanaa. Moom Direct News noonu la ko gisee ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Laas. Laas la mu xëyee ak ñun nee na des cinq cent tànk. Moom journal bi ci mbirum Donald Trump ak ñi nga xamante ne mu ngi leen di gàddu di leen génne foofu la ca bitim réew. Nee na les recommandations du parti Pacte Siggil Sa Réew, bureau exécutif national. Journal bi ak la mu xëyee ak ñun tey. Journal bi nee na tamit des jeunes de Farba brûlent des pneus à Orofondé pour exiger la libération jeunes arrêtés. Waaw, yenn ci ay jeunes yu ñu tegoon loxo foofu le ca Agnam, Orofondé ak ca Matam rek en général. Ñoom waa Orofondé la ñu bëgg mooy nañ leen bàyyi ñu ñibbi seenu njaboot. Conséquence su éventuelle de la fermeture de l'agence américaine USAID au Sénégal sur les ONG et associations de la société civile. Moom Donald Trump ak la mu ca jof te jamono ji, ah, journal baa ngi koy xamle ci xët mu njëkk mi. USAID ak ay bureau, société civile ba ak na mu taxawee ca l'Amérique ak ci yenn gox. Moom États-Unis lañ ca fas yéene mooy tëj bureau yooyu le, waaye njeexital gim nar a am ak fañ mu jéeg ay jëfinu Trump. Laas xëye koog ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci L'Observateur. La mu xëy ñun nee na Farba Ngom, la justice resserre son étau. Jamono ji ak Farba Ngom, affaire ya nag mu ngay gën a seere ca moom. Ca naka moom L'Observateur mu ngi ñu koy xamal. Lii Quotidien la mu xëy ñun nee na la nouvelle responsabilité accuse. Ñoom nouvelle responsabilité bu Amadou Ba ñu ngay joxañ baaraamu tuuma, te it la ñu bëgg mooy ñu bàyyi seenu ñoñ, maanaam seenub leader. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar yi Tribune. La mu yéegal ñun ci Tribune bi nee na l'économie à l'agonie. Jamono ji koom-koom gi dafa xoju. Waaw, dafa xoju te day fat, mu ngay fatt jamono ji. Bu ñu sukkandikoo ci journal bi nee na l'économie à l'agonie, noonu la ko tuddee moom Tribune. Le trafic aérien et le port en chute libre. Fa nga xamante ne moo di ca aéroport yaak yay dem ak di dikk, dafa mel ni mbir ya dafa wàññeeku ci wàllu chiffre d'affaires. Ca port ba aussi la même chose, dem ak dikk gi ak la ñu doon indi ak la ñu doon yóbbu dafa mel ni daa xaw a tagga tembewu. Mbir ya daal ci wàllu koom mu ngay wàcce. Bu ñu sukkandikoo ci Tribune mi ñu defal genuk tënk, nee na les données de novembre 2024 révèlent un recul important du trafic à l'AIBD. Les mouvements d'aéronefs ont diminué de 7,3% durant la même période. Journal bi xëyee ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Libération. La mu libéré tey jilee nee na au moins 26 morts enregistrés en 10 jours. Lu toll ci 26 ci ay nit ñàkk nañu seen bakken. Lu toll ci 10 fan rek, 26 ci ay nit ñàkk nañ seen bakken ci kaw tali bi. Ay accident ak ay jafe-jafe yoo xamante ne ñu ngi koy nemmeeku ci dem ak dikk gi. Carnage sur les routes du Sénégal. Waaw kay, mu ngi noonu. Moom Libération xëy ko ñun di ci masaw bu baax ñi ci lorle ak ñi ci ñàkk seen bakkan. Yal na Yàlla yërëm leen te jéggal leen. Masaw njaboot gi bu baax a baax. En tout cas, six décès ont été encore enregistrés après trois accidents survenus entre lundi et mardi à Tambacounda sur l'axe Louga-Saint-Louis et à Sivogne où une femme enceinte a été mortellement fauchée. Journal bi xëy ko ñun ci xët mu njëkk mi. Jafe-jafe yi, yal nañu Yàlla dolli sutura. Libération xëy ak ñun loolu ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci Le Soleil ak la mu yéeg ak ñun ci angle arrondi. Nee na polémique entre HLM et patronat BTP sur le projet de 25 000 logements. 25 000 logements yi ak jafe-jafe yañ ca nemeeku lay ñuul ca sow ma. Moom Le Soleil xëyee na ko ñun, dañu ko fàttali ci xën mu njëkk mi. Bassirou Kébé ak visite ga nga xamante ne def na ko ca syndicat professionnel des entrepreneurs de BTP ci Sénégal. Waxtaan waak mbirum yenn ci ak ñàkkuk déggoo gi nga xamante ne fas yéene nañu ko gas suul. Waaye mbirum DG SNHLM ak la mu bëgg ñu doxalee ko jamono ji ca bitim réew ak ci biir réew. Le Soleil xëy ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di L'Info. La mu informé nee na son camp flaire une liquidation politique. Camp Amadou Ba mi fi nekkoon premier ministre, la ñu gis daal mooy dañu bëgg a faagaagal kii di Amadou Ba. Yor yor la mu xëy ak ñun nee na l'ex-directeur des agents et non agents de l'ASP se partage les 13 véhicules administratifs. 13 ci ay oto yoo xamante ne na ex directeur ak yenn ci ay ñoo xamante ne nekkatuñu agent, ñu ngi koy ca ASP ñu ngay partagé, maanaam di séddoo yenn ci ay oto. Bu ñu sukkandikoo ci Yor Yor mi ko tuddee pàcco scandaleux à l'agence d'assistance À la sécurité de proximité ASP sous l'ex-régime. Journal bi xëyee ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci Yoor Yoor, moom loolu la xëyee ñun di ñu ko xamleek. Waaye ki nga xamante ne moo di Réew mi Quotidien, moom Réew mi dafa dem ca États-Unis, beneen réew, des détenus sénégalais transférés vers le Salvador. Ndaxte dafa mel ni dafa am yenn ci ay détenus ñoo xamante ne dañ leen teg loxo, ay doomi Sénégal yu ñu yóbbu ca Salvador. Moom journal bi samp ci laaj te bëgg autorités yi indi ci leeral ak topp. Les premiers vols de migrants ont décollé. Yenn ci ay migrants yi nga xamante ne dañ leen fas yéene woon a refoulé, maanaam indiwaat leen ci seen i gox. Moom Réew mi Quotidien xëye ko ñum di ñu ko junj. Wàllum tàggat yaram moom laa koy daldi ndar keppee. Record nee na trois gardiens pour deux places, ñetti gardien yoo xamante ne ñaari place lañ war a séddoo. Journal bi ni ñu ko xamlee di Yehvan Massamba ak Cheikh Lo, ñoom ñett yi di ay gardien ñu war a séddoo ñaari place. Le secteur des gardiens de but de la tanière connaîtra forcément benn changement dans la prochaine voilà liste qui sortira en mars. Beneen liste bu war a génn fii ak weeru mars ak gardien yi nga xamante ne war nañ leen a changer ci tanière bi. Bokk na ci ki nga xamante ne moo di Yehvan Diouf, Massamba Ndiaye, Cheikh Lo Ndiaye. Waaw, pour ne citer que cela, sont prêts à s'employer. Ñoom ñett ñi, ku ci nekk daal bëgg nga bokk ci équipe nationale bu Sénégal ngir bokk ci gardien yi. Journal bi xëy ko ñun ci xët mu njëkk mi. Looloo gën a fees ci boppu yéenekaay yi. En tout cas, looloo gën a fees ci boppu yéenekaay yi. Balaa maa ñëw ci la pensée du jour, soxna Fatou Wade Wede.